Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gars yi naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de, drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kon daan na ko.
Ah, Baye Mandiaye takku dugub la yennu de, waaye daje nag Aliou Fat Fat. Aliou Fat Fat moom it toj na ko. Ngoone fàttali ma ko.
Mu ngi may fàttali keroog ba mu jógee Maroc di waaj digganteem ak jeex jaamu gonek mbawar mbawar gi.
Wax nga dëgg, bu wër péng bu mel ni midi.
Baye Mandiaye ne ko xam nga ne làmb sax boole wuñu maak yow, nekk ci ay tolof tolof a tax ma jël la. Jeex jaamu ne ko biiru yooyu noonu.
Waaye jeex jàmm da koo tenir.
Baye Mandiaye dem Maroc waaj ñëw, ma yaakaaroon ne bu jàppee jeex jàmm benn voyage la.
Déedéet.
Baye Mandiaye ñëw, jeex jàmm tenir combat bi, te boobu daa fekk ba ki nga xam ne mooy jeex jàmm daa feebaroon ba entré hôpital.
Loolu sama kanam.
Ñëwoon na di dugal recours ay mbokkam, moom mu lànk ne day bëree.
Loolu sama kanam.
Ndax am jom.
Am fulla.
Waaye Baye Mandiaye gone gii muy taseel muy Aliou Fat Fat.
Kooku moom mooy borom Philippe Flap. Aliou Fat Fat.
Am na ñoo xam ne Open press moo leen dugal ci làmb.
Waaw.
Am ñoo xam ne maanaam dañuy gunge làmb.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne dañuy nax seeni supporters.
Neexul ba neexul.
Waaye ay Aliou Fat Fat.
Ay Aliou Fat Fat.
Ñëwul pour nax ay supporters am, daa ñëw pour lekk xaalisu làmb.
Waaye tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Mandiaye, jéeri ma samba ku ma naat tëx bi balaa dégg 17 ne tuy, moom tamit daa ñëw pour lekk xaalisam, moom tamit daa ñëw pour bëre ci combat spécial bi Jàmbar production indi tey. Ku xef doo gis jël hop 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 hop, maa la wax loolu. Ndeysaan, mu ngi noonu, ñu dem présentation instant bii nii. Aliou Fat Fat moo nekk ci digg géew bi.
Aliou Fat Fat na def très attention, sëñ Fallou, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Ndax kii di Baye Mandiaye, Olof Ndiaye nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan fi ngay toogee.
Waay waay, dëgg neexul, dëgg taana neex.
Te nee naa ko Baye Mandiaye mu ñëw, gàttaay bi mu di woo këriñ, kanam ga ñuul mu changé. Ah laay lay laa loolu daan na ku ne.
Xoolal ma ngemb li nga xamante ne nii loolu la Baye Mandiaye indi, rouge noir rouge blanc ci ay sengoor.
Loolu tojtal la. Ngemb li mu ngemb du ngembal gone.
Xoolal loolu. Déedéet.
Bu làmb waxoon dëgg da ngay naan adversaire yi Baye Mandiaye bëreel, Aliou Fat Fat bëreewut ak ñoom.
Déedéet.
Waaye Aliou Fat Fat am jom ak marqué empreinte moo tax mu ñëw bëreek moom.
Waaye Baye Mandiaye mooy favori 100% ci bis bi. Mu ngi noonu ndeysaan, Baye Mandiaye ak Aliou Fat Fat si Sangonita. En tout cas Aliou Fat Fat ñeme na Baye Mandiaye, ragalu ko benn yoon.
Waaye nag na def très attention, ndax ba mu dalee bëre ba tey adversaire bu ni mel ah mës ta bëreek moom.
Amagu ko.
Ndax xam nga ne Baye Mandiaye, man su ma koy xool sama xel day dem ci Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi.
Kooku ngom la sant.
Ndax Baye Mandiaye bu mbapatee nga ne mbapat la mënee.
Bu xeexee nga ni.
Te boo jëlee avance am di nga dugg say mbokk, di nga yëg ay din, di nga yenu ay saaku.
Ay waay, looy xef ba mu dugal ay tànkam si sa xarante tànk ba filip falap la.
Te Baye Mandiaye daa baa doole ci bëre.
Ndax du maye dara.
Te loo teg mu laali ko.
Nee naa la kooku doomu pël ak bambara la moom Baye Mandiaye.
Li géwal di naan loo ma may ma yóbbu ngéwal.
Ay waay, boo ko mayee mu yóbbu ngewel, boo ko mayul mu yóbbu ngewel. Nee naa la géwel bu demee ca géer bu tëggul bu baax, bu ñibbee ngewel du cëru.
Waaye nag sëñ Fallou, nee naa ko kuy wax ñu di la fay, boo noppee rafle.
Ay waay, bu dul woon ak lamb ji ñun fuñ jëm. Ay waxkat nañ buñ bés biñ noppee rafle. Baye Mandiaye a ngi noonu di wax ndeysaan ak père waa CNG, mu ngi noonu. Baye Mandiaye nañuy xaar mu ñëw. Liiru Jaan mooy ñëw, protestant am la koy jox, bàyyi ko mu jël protestant am, jël na protestant ba, delloo sengoor ba. Liiru Jaan, Baye Mandiaye am na sa sengoor bu wadd, for na ko, ma ngay dox di ñëw. Aliou Fat Fat a ngi noonu Sam, Aliou Fat Fat a ngi noonu, Aliou Fat Fat a ngi noonu, yëkkati na ay loxoom, ñu ngi koy xool ba xam ndax niin na wala niinul, am na ay wee wala amul wee. Baye Mandiaye yaa ngi dugg di génn, yaa ngi dugg di génn, sa dernière dugg a ngi noonu. Maa la wax loolu. Aliou Fat Fat niinul benn yoon. Ma ni ndeysaan loo ci xamul, Baye Mandiaye mi indi na ngem, Aliou Fat Fat indi na ngem. Aliou Fat Fat mu ngi koy ëpp. Baye Mandiaye am na lu muy samp di ko suul ci.
Ci ay tànk Aliou Fat Fat. Aliou Fat Fat am na lu mu tekki moom it. Sànni ko entraîneur am, sànni waat na ko entraîneur am. Arbitre bi woo na leen pour ñu ñëw ci digg géew bi. Aliou Fat Fat ak Baye Mandiaye si Sangonita. Aliou Fat Fat ak Baye Mandiaye ñu ngi nii di dox di ñëw. Car macha Allah, xale yi liggéey nañ. Jëlama li Baye Mandiaye indi sam, jëlama mbooloo mi Aliou Fat Fat indi, jëlal ma mbooloo mi Aliou Fat Fat indi. Laa ilaha illallah. Sam, on redescend. Jëlal ma ñaari mbër yi, am na lu ñuy xëccoo. Ñaari mbër yi am na lu ñuy xëccoo. Baye Mandiaye jël na ko, waaye Aliou Fat Fat yàq na ko. Baye Mandiaye dëpp na, ndeysaan, jox na ko père. Waaye école de lutte Mor Fadam a ngi noonu. Fi mu toll nii Baye Mandiaye marqué gum na ñaari point pour l'instant. Cey loolu, ndeysaan, mu ngi noonu. Waaye kiri Waalo ngay seen noonu, ndeysaan. Baye Mandiaye amul wee, yëkkatil say loxo ñu xool la ba xam ndax niin nga wala niinoo niinul. Waay waay, jëlal ma arbitre bi ni muy lambee Baye Mandiaye ba xam ndax niin na wala niinul. Mu ngi noonu mbokk yi, cey lamb aka doy waar. Sa të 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 cey xale yi, lu nekk nañuy dugal si seen i ngemb. Ma ne ko lu nekk nañuy roof si seen i ngemb. Maa la wax loolu. Baye Mandiaye indi na état de forme bu baax, Aliou Fat Fat indi na ko état de forme bu baax. Mbokk yi, nee naa la bii moom mooy combat spécial bi, ndax boo xoolee ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Mandiaye, ndeysaan, ak Aliou Fat Fat. Mbokk yi, Aliou Fat Fat am na 10 combats, 7 victoires, 3 défaites. Baye Mandiaye moom tamit su ma juumul am na 10 combats, 2 défaites, 8 victoires. Ba leneen ñëw ngeen rectifier ma su ma juumul. Ak benn match nul, ndeysaan, digganteem ak Jeex Jàmm si Sangonita. Waaye arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi pare na. Aliou Fat Fat ma ngay lewatoo di déplacé wu. Aliou Fat Fat da ngay jet. Baye Mandiaye tàllal na koy loxoom, ma ngi koy déglu. Cay lam. Baye Mandiaye dagg na lewatoo bi, woon ko ginnaaw, ñëw ci digg géew bi. Aliou Fat Fat da ngay jat. Baye Mandiaye da koy xaar mu jat ba pare. Baye Mandiaye dox na fekk ji ko. Baye Mandiaye dox na fekk ji ko. Aliou Fat Fat da ngay reculer. Aliou Fat Fat pareegul. Aliou Fat Fat day jat, pareegul. Arbitre baa ngay wax ak moom. Baye Mandiaye, mbokk yi, moom moo ñëwoon ginnaaw. Aliou Fat Fat nañ jàkkaarloo muy jat, pareegul. Mbokk yi, lii mooy combat spécial d'aujourd'hui, journée Jambara Production, dimanche 6 juillet 2025, fii ci arène nationale. Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat jàppante nañ, xeex nañ, génn nañ saako yi. Il est 18h30. Baye Mandiaye, Aliou Fat Fat, combat vainqueur dëgg ngeen di gis. Baye Mandiaye tekki na takkaaya sànni. Avertissement pour Baye Mandiaye. Encore coup de soufflet de monsieur l'arbitre. Déplacement et placement des bras des deux lutteurs. Mëb de Baye Mandiaye. Aliou Fat Fat jege nga saako yi, defal attention Aliou Fat Fat, am nga benn avertissement. Aliou Fat Fat, Baye Mandiaye xeexaat nañ. La ilaha illallah. Wop pop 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 pop, li prip dip la. Ay waay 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 waay, surtout ma Faali ku mën laa tax bi daan na balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ne tuy. Laay lay la laa ma ngay yoot, am na lu muy def. Lii bataille mystique la. Ay waay waay waay, ay paa lay compter tuf li ñaan roof ci ngemb li. Baye Mandiaye placage na Aliou Fat Fat, daan ko jël bu rëy a rëy a rëy rëy. Hee, jëlal Baye Mandiaye. Ay waay, ma ni ko jëlal ma Baye Mandiaye. Baye Mandiaye daan na. Waay waay, Baye Mandiaye looy def nii? Tàllal na loxo ya supporter ya, tàllal na loxo ya xale caaro yi, tàllal na loxoom xale Géejawaay. Baye Mandiaye ngay fecc, Baye Mandiaye ngi daas, nee na dof la, nee na warul.
Ba xam nga ne Baye Mandiaye mbër bu def ak moom 5 minutes rek jàmbaar nga.
Maa la wax loolu.
Mbër mu def ak moom 2 minutes te yóbbu la ardo wala joxu la jël, jàmbaar nga.
Ay waay, kenn du jeex jàmm.
Moo tax kon jeex nañ ko nangul.
Ay waay, kenn du Siteu bu anti.
Gonek mbawar mbawar googu nañ ko nangul.
Ay waay, Baye Mandiaye defati na yëf tey.
Ah, defati na yëf, yëfati la.
Yëfati la, mu ngi noonu.
Jëlal.
Boo ya koy bëgg si. Ay waay Samba nee na daa liggéey. Lii laa bëgg si Baye Mandiaye.
Demal.
Baye Mandiaye, lii la ñuy wër si yow.
Baye Mandiaye liggéey bu aw yoon bi la ñuy wër si yow. Baye Mandiaye état bi.
Waa Guédiawaye laay wax ak waa Thiaroye 44. Waa Guédiawaye ak waa Thiaroye 44 laay wax na leen seen doom màgg na. Fa laa yam.
Ay yow booy ki nga daan nii.
Man damaa mën a bëre. Boo seetlee maag si bu ante bi nga xam ne beneen booy boo fi jàppaat dama lay cuub. Lamb lekk sama xarit.
Sadio.
Non, yooyu du combat. Mag ñi, mag ñi, mag ñi rek.
Foo jëm?
Modou Anta na ñëw ñu bëre.
Bu Thiès.
Lamb lekk.
Ay waay Samba. Waay yow ngóor si mbéj na ma. Yow booy yàlla la Modou Anta am.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile J'adore, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.